Première ñi gis li nga xamante ni moo xew, mun mel ne li nga xamante ni mooy affaire politique jot rey ay doomu aadama, dox ci ñaari diggante yoo xam parti au pouvoir ak parti opposant, moo fi waral nag li nga xamante ni peut-être moo dal Ousmane Sonko, wala tamit ñi jafandu ci loolu.
Gis nga Mariétou, Mariétou, xaaral, xaaral màggale. Dama bëgg ngeen teylu ci li ngeen di waxee. En 1963, lépp 60 ni Senghor rey na ko fii ci arrêt Centenaire. Loolu politique la. Même 2012 am na ñu faatu.
Kon mën nañu jàpp
ci violence politique. Waaye lii, Ousmane Sonko, problème am du problème politique. Bu njëkk bi, Adji Sarr moo ko porté plainte ne da koo violé. Loolu yoonu état nekku ci. Benn bi, Mame Mbaye Niang moo ko porté plainte ne da koo diffamé. Autrement dit, topp bànneexam ak mën a fen moo tax Ousmane Sonko lii ko dal dal ko. Kon moom ci boppam moo tooñ République du Sénégal, moo tooñ peuple du Sénégal, waaye état tooñu ko. Ndax li mu problème am du problème mu état.
Alors Ousmane Sonko daal di def li nga xamante ni mooy ab déclaration ginnaaw bi nga xamante ni daan nañ ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang, 6 mois de prison avec sursis. Mu taxaw jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog justice bi, jàkkaarloog président de la République, ne moom dootul wuyu ji li nga xamante ni mooy yoon. Te it na mu ko waxee it noonu la ko defee, ndax gis nañ dossier bi nga xamante ni dox na ci digganteem ak Adji Sarr, wuyu jiwul benn yoon. Mu mel ne mënoon ngeen ko jëli, ndax tamit nag jugement par contumace peut-être ñu koy def koo xamante ni xëy na mënoon nañu, amuñu possibilité jot ci moom, te Ousmane Sonko amoon ngeen possibilité jot ci moom.
Non, xam nga yaa ngi wax toujours amoon ngeen, man awma. Loolu defal ndànk rek, xaaral ma wax la nag, toi aussi faut pas ma doon ne des man ay responsabilités yu ma yoru ci réew mi. Man citoyen kese la, du ma yoruma benn responsabilité. Man su ma yoroon responsabilité ci réew mi, ak yëf yi du agsi fii.
Nan lay demee bu boobaa?
Bu ma yoroon responsabilité ci réew mi, Ousmane Sonko du agsi fii ak waa Sénégal. Ba muy naan Macky Sall dana ma rey wala mu rey ko, su ma doon Macky Sall nekk président de la République, man danaa ko rey man. Xaaral rek màggalee. Ba mu fi nekkee général, saaga généraux yépp, ba wax ne armée sénégalaise c'est des mercenaires, saaga gendarmerie, saaga police, di saaga sëriñ si ay nitam, di saaga kilifay diine yi. Mu mujj dema dem ba dugal ci bopp nit ñi ne Sénégal dafa état bu Sénégal dafa ragal Ousmane Sonko. Man su ma amoon responsabilité ci réew mi, duñu agsi ak moom foofu. Gëm naa ne état bu Sénégal, taxawaay ba mu waroon taxaw ci Ousmane Sonko, defuñu ko. Parce que lu mujj li mujjee def, dem ne day jógee ne maa ngi Ziguinchor, damay ñëw Dakar le premier balaa 16 heures, yëf yi daa war a féete boor. Ñu bàyyi ko muy jógee Ziguinchor te ba mu daataan daaneel ba ko waroon nañoo dem. Bu fekkee même ña ko doon protéger këram ñëpp dañ leen a rey door koo jàpp, waroon nañ ko def. Parce que xaar magal rek, c'est extrêmement grave, parce que lii am ci Sénégal lenn rek moo ko indi. Dama wax ne fenni Ousmane Sonko naa fekku classe politique, ragalu presse ak itam nag nguurug Sénégal bu wënewut fulla jëm waroon na fulla ci mbiram.
Ci loolu laay dugg, ndax tamit ki nga xamante ni mooy Sitor Ndour, bañ ko jiiñee viol, dañ ko daal di teg loxo, yóbbu ko ci yoon. Ki nga xamante ni tamit mooy Kaliphone, digganteem ak Adji Thiaré, ba ñu waxee ne viol la, waaye sax bañ xoolee ba docteur yi xoolee xam ne nekkul viol, coups et blessures volontaires, dañ ko daal di teg loxo, tëj ko. Donc la moo waral?
Waaw, loolu ma jaaxal. Damaa yaakaar ne Sénégal daa am ñaari code pénal boo xam ne man ak yow, Marijo ak Ndiaye, bu ñu defee dara ñun dañ ñuy jàpp, waaye Ousmane Sonko yor code pénal boo xam ne lu ko neex wax. Ah, loolu jaaxal na ma trop.
Loolu c'est une question que tout le monde se pose.
Absolument, je me pose cette question. Li ma jàpp mooy état bu Sénégal, gouvernement du Sénégal, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ministre des Forces armées, taxawaay ba ñu waroon taxaw, taxawuñ ko ci mbirum Ousmane Sonko. Kon yëf yi du agsi fii.
D'accord. Ñu gis ni bi muy def marche de la liberté, comme ni nga ko waxee, war a jógee Casamance ñëw ba fi nga xamante ni mooy Dakar, da koy dox jaaree ko ci yoonu suuf bi. Bañ ko jàppee, lan moo waral yóbbuwuñu ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko prison, ñu yóbbu ko këram?
Loolu de ma jaaxal. Man ne damaa jàpp ni nit ku jóg ne maa ngi jëm si Sénégal, maa ngi jëm si Dakar, su ma ñëwee mooy cooki final, balaa 16 heures danaa daan ne ñëpp na ñëw Ndakaaru. Non seulement waruñu ko woon a bàyyi mu Ziguinchor, ñoo nekkoon war këram. Bu fekkee dañ leen di war a rey bañ jeex ñu jàpp ko, waroon nañ ko def. Waaye bañ demee ba jàpp ko, waruñu ko woon a yóbbu këram, dañ ko waroon a yóbbu justice, ñu inculper ko pour appel à l'insurrection. Kon xëy na yëf yi du agsi fii. Encore une fois dama lay répéter, gouvernement bu Sénégal, taxawaay ba mu waroon taxaw Ci mbirum Ousmane Sonko des na.
Honorable, ñuy dégg ci say kàddu à chaque fois ngay naan dañoo waroon rey diw pour jàpp diw, dañoo waroon rey diw pour jàpp nit. Tey tamit ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw bu mu defee ab sortie, ay wax dong la wax yoo xamante ni sax peut-être mën nañ ko bàyyi ni liberté d'expression la, ñu daal di koy teg loxo. Ndeye Ndack Touré, gis nañ tamit émission bi nga xam ne def na ko, ñoom tamit teg nañ ko loxo. La moo war a à chaque fois yow peut-être da nga am bras long ci
Non, xam nga li may wax dafa leer, dama bëgg nga wax ma li may wax. Parce que li ngay wax mel na ne leerul la. Lii laa wax, dama koy répéter. État bu Sénégal yor na ci ay armée, soldats, ay gendarme, ay policiers yoo xam ne saay-saay bu jóg ngir yàq réew mi, état mën na laa delloo sa kër. Saay-saay bu jóg ngir yàq réew mi, état mën na laa jàpp. Saay-saay bu jóg ngir yàq réew mi, état mën na laa rey. Mais loolu xam nga, c'est parce que xam nga lan moo important. Diggante 2021 ak léegi, Ousmane Sonko rey na fi 30 nit.
Politique Feeling.
14 yi dee daaw jéeg, moom la moo leen rey ci fenam. 16 yi faatu bëkk dem moo leen rey ci fenam. Kon bala ñoo jàpp ku ne dañoo war a rey, nañ jàpp ki rey ba noppi. Te Ousmane Sonko ñi dee moo leen rey.
Honorable, yow doo changé lu ndax tamit ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko kese moo rey, ndax peut-être bu yoon defoon liggéeyam comme ni nga ko waxee léegi, est-ce que kon ñooñu jot see ñàkk seen bakkan dinañ génn?
Ah, loolu am na ci dëgg la. Xëy na état bi nam taxawaay ba mu waroon taxaw, waru ko woon a seetaan ba moom muy génn, muy dugal nit ñi ci ay garawale ba ñuy faatu. Waaye nag am moo sokke déegi, ndax nag moo woote ne génn leen, mortel combat moo ko wax, génn leen ngeen faatu ngir ma bokk ci élection. Gis nga, damay wax toujours rek, c'est-à-dire Ousmane Sonko dañ ko solal dallu ko ëpp, ndax daa matut kilifa, ñu bëgg koo def kilifa. Parce que nag quand même yow ngay dem di taxawaalu ci gone yu jigéen bañ ne la da nga noo violé, nga dem di fenal nit naan yor naa document boo xam ne daf ko taxal te dara du ci dëgg, ba ñu ne dañu lay jugé, nga bëgg a utiliser nit ñi pour un, kenn du la atte, deux, kenn du la condamné. Mais il a échoué lamentablement.
Comment?
Parce que malgré faatu yi, malgré li mu def lépp appel à l'insurrection, un, jugé nañ ko ñaari yoon, deux, condamné nañ ko ñaari yoon.
Kon dañuy ñëw ci loolu, mu mel ne nag dañ ko politiser, parce que tamit nee nañu kii di Ousmane Sonko dafa féete lool ci ndaw yi, dañoo féete lool ci côté Ousmane Sonko, ba tax sax ñi nga xamante ni féete nañ ci partem di waa Pastef, ñi nga xam ne élection bu demoon contre Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, balaa midi résultat yi.
Xam nga loolu ay fen la rek. Yow demal nga jëli nga analyser les élections passées yi fi jàll. Soo ko analyser de manière pointue, buñ ne la Ousmane Sonko mën naa gagner élection Sénégal, dañ la.
Kon lan moo waral?
Xaar ma, non.
Lan moo waral ñu xañ ko ci élection yi mu bokk si?
Non mais attends, mais xam nga Marie Jo, yéen journalistes yi, man li ma jàpp mooy bis bu réew mi tàkk yéen a koy taal. Ne vous parlez avec de grande irresponsabilité. Li ma la wax bu ko dagg. C'est de l'irresponsabilité li ngay wax nii. Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko ne diffamé ma Mbaye. Dama lay poser question, tontu ma.
Non.
Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko yóbbu si kër góor gi ba gisaat jiiñ ko viol. Lii ko dal mbirum personnel la ay mbirum privé, mu politiser ko. Loolu su fekkee yéen amu leen capacité xam ko, c'est que véritablement Sénégal am na problème. Ousmane Sonko moo politiser loo xam ne ça relève du privé, moo instrumentalisé loo xam ne ça relève du privé, parce que Adji Sarr bi mu porte plainte, porte plainte waa Pastef, porté wut plainte la jeunesse sénégalaise. Ousmane Sonko ma ko daan dem di ko fekki, moom la porte plainte ne da ko doon violé. Mame Mbaye porté wut plainte waa Pastef, porté wut plainte la jeunesse sénégalaise. Ousmane Sonko mi ko fenal la porte plainte, yeey ñu atte mu yeey ko. Kon fii bu amee koo xam ne mu nekk moo def lu mu warta def, kenn rek la, muy Ousmane Sonko. Waaye nag damay wax toujours ne Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg Sénégal la. Parce que am na nu mu doon demee, ngóor si mën naa jël réew mi ci ay caaxaan. Waaye nag jàpp naa ne mbiram moom jeex na. Jeex gi nag da ci am loo xam ne président daf ci am responsabilité fi mu ne Marie Jo. Man li ma gëm mooy li américains yi defoon ba leen terroristes yi dalee ci seen kaw, dañoo créer benn loi bu ñuy wax Patriotic Act, muy la loi de la sauvegarde de l'Amérique. Loolu la Macky Sall waroon def 2021, defu ko, war na ko def fi mu mooy un, déclarer le Pastef organisation terroriste; deux, dissoudre ko; trois, tous les responsables de Pastef ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso, créer benn prison spéciale pour ñoom. Parce que dama la wax lu bëri, maanaam lu mas a dal Sénégal ci lu bon. Bombardé nañ ko Ndakaaru en 1940 ci deux première guerre mondiale. Sécheresse jaar na fi, détérioration thermologique jaar na fi, Covid jaar na fi, waaye yooyu yëpp boo leen boole, Ousmane Sonko leen yées. Sa place n'est plus dans l'espace politique et public.
D'accord, kon lu tax ñu bàyyi ko ba tey ci biir këram?
Moom ma jaaxal moo déggoon ma la mooy gouvernement bu Sénégal na mu waroon taxaw moo ko taxawul. Parce que ba mu ji bañ ko jàppee fa ci muy xaw ma doon daw xaw ma. Waruñu ko woon yóbbu këram, dañ ko waroon yóbbu ci procureur mu inculpé ko. Gis nga, bu fekkente ne tey Sénégal dafa war a am guerre civile ci mbirum Ousmane Sonko, naa am guerre civile, Marie.
Pare ngeen pour guerre civile am?
Non, man pare naa ci loolu, pare naa pour ñu def guerre civile bu fekkente ne Ousmane Sonko dafa jàpp ne moom war naa man jaaga jaar ci kaw yoon. Heureusement, la République est debout. Il y a effectivement procès, deux procès contre lui. Il a été deux fois condamné. Heureusement que la justice est debout. Heureusement que la République est debout. Maintenant, ce qui reste, c'est d'achever, d'en finir définitivement avec Ousmane Sonko et le PASTEF, dissoudre le parti, arrêter tous ses responsables.
Honorable, ndax
À la limite même, considérer comme ni ma ko waxee sànq le PASTEF comme une organisation terroriste. Bi ci des mooy jàpp naa ne gouvernement bu Sénégal war naa voter benn loi boo xam ne day criminaliser ñi def li ñu def ci lii, mooy un, ñi lakk bi, ñi lakk ay amphithéâtre, ñi lakk ay direction du COUD, ñi attaqué TER ak BRT, ñi lakk jël alalu jàmbur. Loolu dañ ko war a criminaliser dans le cadre d'une loi sauvegarde de la patrie, pour en finir définitivement avec le PASTEF, ba bu ëllëgee kenn du xalaat jaar yoon wi Ousmane Sonko jaar. Parce que yoon woowu musiba rek la jural Sénégal.
D'accord, ndax ànd nga ci li nga xamante ne moom lañ ko def? Ndax tamit ginnaaw bi nga xamante ne jàppee nañ ko fële ca Sédhiou, indi ko ci këram, ba tey ji dañ ko daal di encercler, barricade li nga xam mooy këram ak des hommes armés yoo xamante ni ñu ngi foofu ba tey.
Bul wax les hommes armés.